Sama contribution ci Sénégal du xastanteeg, saaganteeg, jëwalanteeg, waxante lu bon. Xam nga luy sama contribution? Ñëw xool ASC yi lu ñu manqué, ma indil leen ko, comme jeu de maillot yi sama ginnaaw, utal leen ay bal, ay ballon de compétition. Man ci yooyu lay dox. Seet jigéen ñi la ñu manqué, ma indil leen ko. Aw ma lu mat, mënuma ko, waaye nag kii raam di la bokk, bu taxawee dina la boot. Man maa am sama programme, yéene leen ko, ñëw boole ci waa Ndour. Kon ki la ko wax, bu ñëwee bu ne la dina ko def, war nga koo mën a gëm. Moo ma tax a taxawaat fii ci yéen, jàkkaarloo ak yéen. Kenn xamul sama kër ku passé Adam mi ak Awa Diouf. Kon du yéen a ma demandé ay financement, man maa ko proposé pour ngeen ñëw defal leen financement. Ne lan moo manqué ca gox yu arrière ya? Gox yooyu tey jii arrière dañ leen war a boole ci Sénégal. Waruñu leen a utiliser, def leen ci ay oto rek, dugal leen ay t-shirt ki 2000 francs, ngeen ni rang-rang ci naaj bu tàng bi. Dañ leen war a delloo seen gëdd, ngeen dugg ci biir àll bi, ndax am ngeen ay tool ngeen di liggéey. Ñun nag tey jii muy association bi di Femmes Émergentes, comme aussi le mouvement Falaat Macky en 2019 dès le premier tour, benn objectif la ñu am, réunis et unis, mooy falaat le président aisément à l'Assemblée nationale, mu diriger nu mu bëggee réew mi. 2019 ñëw, ñu falaat ko.